Je pense que suñu dellu siwaatee logiquement sur les faits entre la libération du candidat Bassirou Diomaye Faye, dafa am beneen acte bu ma wóor ma ni acte boobu mooy li ma doon wax, condition yi may teg pour que nga mën ma libérer. Daf ci am benn bu am solo boo xam ne dañ ko fàtte, te man loolu moo may poussé ni amnistie, ñu delloo ma sama parti. Dama ne président Diomaye Faye bi muy génn kaso bi ak Ousmane Sonko, Pastef amul, ex Pastef la woon, oui ou non?
Oui.
Kañ la ko Macky Sall delloo? C'est-à-dire bu ñu intelligent wee trop, ñun ñëpp on est intelligent, suñu delloo tuuti ci ginnaaw nga xam ni toutes ces questions là non non non, moi je reviens sur le protocole de soi-disant de fële.
Cap Manuel.
Waaw, soi-disant. Non, dama ne xam nga un protocole mën na nekk un protocole sax verbal.
Gis nga li xew, boo ko dee analyser jële ko benn angle, da nga ciy juum lu baax a baax a baax a baax. Te loolu moo dal classe Bouba Ndour gi. Dañuy analyser li xewoon ci jamono yi 2024 bi, bëgg a jël benn angle kese. Li waral mënoo jël benn angle, Macky Sall amoon na stratégie comme Ousmane Sonko amoon na stratégie. Léegi li ngay xool moo dina bañ demee ba ci fin bi, kan la stratégie am gañ. Ndaxte li waral nga mën a ñëw ci ku nekk stratégie am ak kan la stratégie am gagné. Boo jëlee Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye mi mu choisir comme candidat, kañ la ko choisir comme candidat? Est-ce que bi waxtaan bi jeexee la ko choisir comme candidat? Bu dee protocole dafa am, mu ne moom da ngeen di jël Bassirou Diomaye Faye léegi, comme man mënumaa dem, ngeen jël Bassirou Diomaye Faye mu nekk sama candidat. Wala dafa choisir Bassirou Diomaye Faye laataa muy dugg ci kaso bi sax? Ñëpp xam nañu ne Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko choisir nu ko laataa muy dugg ci kaso bi, ay weeri weer laataa ñu koy éliminer. Kon ndax stratégie wu Ousmane Sonko ci candidature wu Bassirou Diomaye Faye changé na? Même bu dee waxtaan am na, est-ce que changé na virgule? Déedéet, changé wul. Ndaxte vidéo yi ba muy génn, ñun ñëpp teg nañ ci bët, te vidéo yi laataa Ousmane Sonko di ko def, booba jàppaguñ ko woon, biir këram la ko defee woon. Ba muy choisir Bassirou Diomaye Faye di wax ne Bassirou mooy nekk suñu candidat, booba jàppaguñ ko ba muy dugg kaso. Kon loolu firnde la ngir wane na candidat wa moom, en tout cas ci biir waxtaan wi, soppiku ci virgule. Soo ñëwee nag ci li Buuba laaj, muy lan moo tax parti bi ñu ñàkkoon ko ba pare amnistie bi ñëw ñu daal di koy jotaat? Parce que amnistie bi moo waral loolu. Buuba, amnistie bi amul lii wala laa, lépp lu ci bokk da koy yóbbuwaale parti bi. Comme Bassirou Diomaye Faye ni mu nekk woon ci kaso bi, ni Bassirou Diomaye Faye nekk woon ci kaso bi te amnistie bi di génne ko ci kaso bi par force, noonu lay indiwaati parti bi par force. Lépp loo xamante si ne Macky Sall tegoon na ko Pastef day ñëwaat, day deñ. Loolu fokk nga xam ko kani amnistie bi nekku fi naan damay dugal lii ak lii ak lii ak lii. Déedéet, amnistie bi moom ba mu xasee am rek, booba la lépp dellusiwaat comme nam meloon. Ndax dañu ko waxtaane wala waxtaane wuñu ko nag, je crois que ni ay nit xanaa bu ñu waxtaanee mbir, bu ñu demee fañ koy dogalee, war ngaa mën a am dogal. Maanaam ci assemblée ba ñuy wote amnistie bi, xanaa lu mu dee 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 Pastef waroon na mën a wote. Su fekkente ne Macky Sall dane Pastef laa koy defal, te Pastef képp moo ci am njariñ ci amnistie bi, Pastef képp moo ci am njariñ, njariñ li Pastef la ñeel. Lan moo tax député Pastef yi taxaw ne wote wuñu ko, député APR yi di ko wote? Lan moo tax Macky Sall di sacrifier boppam noonu? Xanaa man su ma nee dama lay dimbali, nga ne ñëw ba ci biir rocc sa loxo ne man ndimbal googu nga may dimbali soxlaatuma ko, jàppale wu ma la ci sax, ma war a am fulla man tam rocc sama loxo, te pourtant mënoon nañ ko def. Lan moo tax ñu woote amnistie bi mu jàll au lieu Ñu def comme ni Pastef def, lànk na bañ koo wote. Kon loolu day wane ne Macky Sall moo amoon intérêt. Te li wane ne Macky Sall moo amoon intérêt mooy Macky Sall stratégie am daf ko ñàkk. Xeex bi dafa dem ba ñàkk ko, perte na ko. Léegi nag mu am choix, te loolu ñun jamono yooyu ñoo ko doon wax. Moom moo amoon choix bàyyi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi, ñu dem élection, Bassirou Diomaye Faye nekk président ba pare nekk kaso. Loolu moo gën a ñaaw ci image su Sénégal, gën a ñaaw ci image su Macky Sall. Léegi Macky Sall moom en tant que personne di xool nan laay defaree sama image. Defar image am moo dina dinaa fexe ñi forcément ñu génn ci kaso bi, ndaxte élection yi day am, faaw day am, mënatuma ci dara, dàq naa ko benn yoon, forcé nañ ma ba ma jàpp bis, mënuma ci dara, élection yi moom day am par force. Kon faaw damay fexe ñi génn kaso au lieu ñi may gañe ci biir kaso bi, mais ñi dem campagne yi gañe ma, ndaxte ñi dem campagne yi gañe ma moo gën fuuf ñuy toog ca kaso ba di ma gañe. Lii xanaa loo gàtt gàttum xel war nga koo mën a xam.
Maa ngi dégg ay ñoo xam ne dañuy jéem a jaxase xelu nit ñi des fois, naan non, dégg ngeen sax ni dem nañu waxtaan ak Macky Sall. Macky Sall, wax ji am par personne interposée la amee, te Diomaye ak Sonko ñoo ko wax, nëbbatuwuñ ci. Pourquoi? Parce que buñ demee ba nga xam ne tey jii kii après moi c'est le déluge la bëgg a def, jaxase dëkk bi, dem yoonam. Léegi am ñu ni ko léegi Ñoo ko doon, dañ ko doon poussé comme ni mu yàgg amee ci nguur yëpp, ni ko xeexal ak ñii, bu leen joxee nguur gi yàqu nañ.
Am ñu ko ci doon encouragé.
Macky Sall pare pour xeex, pour jaxase dëkk bi, dem mën a am fu mu jaare yoolee, parce que bu xeexee du gagné, xamoon nañ du gagné, mais day am nu mu jaare dëkk bi jaxasoo, xeexoo yu bari, ñu rey ay nit ñu dul jeex, moom rocceeku dem. Mais yow boo xasee xam ne kooku moom mi ngi waajal pour dem, ñu ne la waxal ak moom pour que vraiment ñu mën a organiser les élections ci dal, ci jàmm. Ngeen waa Macky Sall teg ay conditions. Sonko loolu wax, yéen a ngi ko dégg. Sonko ni condition bu mu teg, dama ne ko du ma ko def. Bi mu bëggee dàq élection yi, Sonko nee na ci personne interposée bi ci waxtaan bi. Azalaay ci conférence de presse du yaa nga fa woon. Bi ko Sonko wax du yaa ngi toog. Non, may ma rek. Waaw, léegi maanaam Sonko ni bi ma demandé ne nañ dàq élection yi, dama ne ko man dàquma élection yi. Te pourtant xam nga lu ñu doon gëmloo Sonko mooy boo buñ dàqee élection yi, yow da ngay mën a bokk. Te man à l'époque ma génnoon dans la presse ne ko président Ousmane bul nangu loolu mukk. Waa ji li mu bëgg mooy dàq élection yi pour éliminer la, éliminer Diomaye.
Waaw, ba pare décrédibiliser la.
Maanaam déstabiliser, maanaam li Sénégalais yi yaakaar ci yéen, nga xam ñëpp dañoo gëm ni yéen lépp lu ngeen wax moo nekk ci yéen. Loolu la Macky Sall bëggoon woon Sénégalais ni ñii dañuy dil. Maanaam li ñuy tuddee nii protocole de Cap Manuel bi ñuy wax ni boobu, loolu nag loolu lañ ci bëggoon. Bu ko defee bu ñu waxtaanee ba waxtaan am seen diggante rek, ba Ousmane Sonko nangu woon ñu dàq élection yi, Macky Sall day woon Sénégalais yi ni leen, donc day wàññi les chances du camp, même bu leen éliminé wul. Même bu leen éliminé wul, léegi day wàññi seen chance su ñu mën a gagner élection yi. Maanaam pour mu discréditer leen, woon Sénégalais yi ni ñii ay politiciens lañ comme ñun. Ñun baaxuñu waaye ñoom it baaxuñu. Donc bu ko defee gëm loo Sénégalais yi ni ñii duñu dara. Yaa ngi may dégg? Léegi nag Ousmane Sonko ni leen ci ñi nga xam ñoo nekkoon ay intermédiaire, man dàqu may élection, tànn naa sama rak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy sama candidat, nañ dem élection. Loolu c'est important ci wax ji. Donc Macky Sall amul benn protocole bu mu signé ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li la koy won mooy ñoom ni ñu tiite nii, xam nañ ne bu amoon protocole ñoom kon duñu tiit. Ñoom ñëpp fi mu toll nii boo leen xoolee tiit nañ. Li am mooy dañuy rendre compte. C'est pas parce qu'il y avait un protocole de Rebeuss que tey jii am na ñu génnaat prison dañ leen tuddee protocole de Cap Manuel, kenn ki sax naan protocole Kër Baay Soogi ci tappale. Yooyu amul. Xam nga liy dëgg mooy dem nañ, xeex nañ, tëj nañ leen kaso. Macky Sall xam na ne perte na combat bi. Dem nañ ba benn instant léegi nu mu jaxasee dëkk bi pour am prox ndool ba mu yolle koo dem la bëggoon. Intelligence politique tax ñu nangu waxtaan ak moom, mais sans prendre d'engagement. Xam nga kañ la protocole di am? Parce que bu ñuy wax protocole mooy chaque parti prend des engagements.
D'accord.
Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko amul benn engagement bu ñu jël ci Macky Sall pour ne ko dañuy jéem a protéger say nit wala yow dañ lay protéger. Te les jours yi nga moo nar a ñëw déjà commencé na. Ku song koo xam ne kay sa goro la, du Marème wax na ko ci waxam. Donc yaayu Marème ñu enquête ko fi. Aujourd'hui ñu ngi wax Mansour Faye mënta génn. Dañ ko wax ne ko mënoo génn rek pour bàyyi ko noonu. Dama ni il va rendre compte, Mansour Faye va rendre compte. Kon nag bu protocole.